Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Gëj ngeen maa dégg nag, temps yi sama yaram deexul de. Waa kër ñàkk jàmm daa mel nañ maa caw xiir gi. Voilà, coow li bari na nag si dialogue bi. Gars yi ñu ngi sosal le président Ousmane Sonko rek. Billaay wallaay, président de man na yoruma kàddu parti bi, mais dinaa leen wax leen loo xam ne si làmmiñam la jógee ko, si nopp ki mu dugg ma ko wax. Président dañoo dem, dafa am si avocat yi ko seeti, ne ko coow li bari na de, gars yi ñu ngi créé ay pro Diomaye, pro Sonko. Xam nga lu mu leen wax? Daf leen ah, coow mënta ñàkk, coow mënta ñàkk. Projet laa woote, te boo wootee projet nag, ku nekk dana ñëw wuyu si. Waaye nañu fexe ba képp kuy dem si dialogue ba rek, na nga fa dem si sa turu bopp, parce que man moomu ma nit ñi. Projet laa woote pour ñëpp ñëw ak a baax. Dégg naa mooy imaamu kaso ba, bu kabaree, gars yi duñu bëgg sax ay arxuraan bi jeex. Macha Allah, président, Yàlla na Yàlla defal wér, defal la jàmm. Xamal ne fi ñu bàyyi woon, fi ñu tegoon, ñu ngi fa si focus bi. Kenn duñu dugal si ay wax yu sew. Sénégalais yi nag, bu nekkee ñàkk nañ fayda, ñàkk ak fayda, suba Macky Sall di dem jam ñaajo, nga xam ne ñun dem pale ba moo ñu të ak dem Mermoz génne ko fa. Xanaa jam ñaajo nag, wax dëgg fa Yàlla, war nañoo mën a tëj autoroute à péage bi, tëj banlieue bi, ba Macky Sall fa lañ koy jaaree génne ko réew mi. War nañ teg ay stratégie combat yoo xam ne ñun ak Macky Sall suba dialogue du am jam ñaajo, parce que Macky Sall tey jii la 25 février, tey jii nii lañ heure bi waroon a fekk ñuy feete suñu victoire. Macky Sall ne du dem. Moom suba mu bëgg a installé boppam président de la République pour à vie ak li ñu teg lépp. Sénégalais ban mooy toog di seetaan loolu? Moo tax suba kenn warta may Macky Sall fu muy demee jam ñaajo bay jël ay comploteurs yoo xam ne mu ngi jël alal di leen ko jox pour ñuy dem di teew si turu Pastef, ñuy dem di teew comme Ousmane Sonko moo leen yónni, moo xam ay ñoo xam ne dañuy wooyee seen bopp tur bu nekk. Gis ngeen imaam yi sax ñu ngi fipp di ñu soutenir. Imaam yi Sénégal, imaam yi sax ñu ngi soutenir, ñu ngi fipp di changer discours. Imaam yu bari loo xam ne mosuñ koo ñemee def. Ah, dëkk bi ñëpp di génn, ñu li ñu maanaam xam nga ne mbir mi nu mu demee, ñun li ñu yoon may la Macky foxati jël ko, ñun ñuy taxaw di jooy, te li ñu yoon may ñu ngi jàkkaarloo ak moom. Ndax juge yi daan jox Macky Sall dëgg sax, si juge yooyu dañoo won Macky ginnaaw, ne ko élection far force. Tey bisu tey jii nii ñu ne suba day dem dialogue. Am na nag ay ñoo xam ne jógee ko nañ fu kenn xamul ne Pastef lañ bokk, ñoom dañuy dem. Dégg ngeen coow li bari na. Le président Ousmane Sonko li mu wax lenn la: ku fa dem sa bopp nga fa demal. Sàkkuwul génn, sàkkuwul nañ ko génne, sàkkuwul bàyyi leen ma. Ñoom ñoo ma jàpp, ñoo ma ne éliminé nañ ma, te éliminé wuñ ma, ndax bokk naa ci élection yi. Nañ dem élection. Def nañ ay sondage, gis ne ñàkk nañ élection yi, ñu ne far force ñoom dañuy toxal élection yi pour rawale Macky Sall, rawale seeni sàcc, suul bakkan yi ñu fi rotoon, yi nga xam ne ñoom ñoo ko rey, ak li ñu fi def lépp, ak dund bu seer bi, ak li ñuy dund nii yëpp. Ñu war ni nekk di continuer. Peuple boobu toog di xool yéen li ngeen moom, ngeen war koo nangu, toog di xool Macky Sall di leen romb Mermoz, romb leen Palais, romb pompier, romb poste Thiaroye, romb Pikine, romb Tëngéej ak Diamaguène ak Fass Mbao ak Fora, dem ne mu ngay defi ay tappaleem, ay dialogue, ay sëriñ yu mu dajale yoo xam ne ay sëriñ yu naxekat, ah, ay mbëri làmbu, ay partisans am, ne da leen di dialogue pour teg dil si kaw Sénégal. Sénégalais yi toog di ko seetaan, mu romb foofu. Xam nga dem palais la leen tëwoon. Xanaa baare jëm ñaajo ba Macky Sall dafa dugg, ngeen foog xarti ko. Suba ñu installé président bu bees beneen si dëkk bi. Tey jii président de la République bu Sénégal, opposition bi nag, yéen vraiment man seen man jaaxal ngeen ma. Li ngeen def si ay millions si seen campagne yi, seen préparation campagne yi, Macky Sall ñëw, ngeen ne am ngeen parrainage. Ana parrainage bi ngeen am? Alal mbooloo mi leen topp, ngeen ne am ngeen ko si nombre de parrainage. Bu dul ay naxe, du ngeen ko génne si dëkk bi? Ñu génne Macky Sall fii, jële ko fi, tàggoog moom ba daay man abada, éliminé ko mu jeex, ñu tàggoog moom.